Naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddee yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara dul ñu néew.
Boppam ne jaamu naa Yàlla ay junni junni at, Yàlla dugaluma àjjana. E tey nag mu bind Aadama tey rek, jël ko dugal ko àjjana, daal di dem nag taxaw ci buntu àjjana, fas yéene faa e fexe nu mu duggee ci biir àjjana ba trompé suñu maam Adam ak Hawa ba génne leen fa, ndax yëg na ne Yàlla dugal na leen fa te am na garab gum leen tere. Moo tax ñu ne moom Iblis ñëw na ci buntu àjjana. Ba mu ñëwee, toog na fa lu tolloog 300 at yoo xamante ni mu ngi ko toog ci buntu ba di taaxirlu rek lu génn. Waaw, yantadiru xuruja xaarijin min aljanna yatawassalu bihi ila Adam. Waaw, muy xaar rek lu génn ba mu laaj ko ak fexe nu ko waajooju dugalee ci biir aljanna. Moo tax ñu ne toog na fa 300 at, Yàlla génnewul dara ci biir àjjana loo xamante ni sax xaw naa romb ci bunt bi pour mu mën koo gis, pour mën a dugg. Nee na noonu mu fa toogee 3 at, benn bis rek am na benn picc mu rafet mu ñuy tuddee taawuus, mu di jàmm jóob. Benn picc mu rafet la, buur yi daneen ko faral di am, di ko def ci seen palais yi, ndax dafay rafet, picc mu bari donq la te rafet. Jàmm jóob moomu moo génn. Xam naa dafa am luñ ko santoon ba mu génn. Bi mu génnee nag, ndax wax nañ ne sax picc yi nekk àjjana yépp mooy seen sang, ndax boo ko gisee xam ne sang la, picc mu dal la, te itam picc mu am jëmm la te rafet. Bi ko Iblis gisee nag, daf ne ko: "Ayyuhal xalqul karim, man ant?" Ne ko: "Yow jëmm ju rafet ju tedd ji, yaay kan?" Ne ko: "Mas mu ko noo tudd?" Mu ne ko: "Mësuma gis ci mbindeefu Yàlla yi lu la gën a rafet." Jàmm Jóob ne ko: "Ana tairun min tuyuril janna, man picc laa bu bokk ci picc àjjana yi." Mu ne ko: "Ismi Taawus, Taawus leen may wax." Nee na fa bakka Iblis, Iblis daal di jooy nag. Jàmm Jóob bi ne ko: "Yaay kan? Lan moo waral ngay jooy?" Iblis ne ko: "Ana malakun min al malaika, man de malaaka laa." Ndeke day fen, jinne la, du malaaka. Ne ko: "Man dama jooy ndax dama am naqar." Mu ne ko: "Ban naqar?" Mu ne ko: "Xoola ni nga rafetee ak ni sa bind rafetee, ah, te itam du mujj rek lu dul da ngay dee." Ah, mu ne ko: "Man damay dee?" Mu ne ko: "Waaw waaw, da ngay dee." Mu ne ko itam: "Maa ngi lay yëgal ne mbindeef yépp ay dee. Waaw, ñépp ay dee." Mu ne ko nag: "Gis nga, bu fekkonte ne amoon naa pexe ba dugg ci àjjana ji, am na benn garab goo xam ne su ma leen ko wanee, garab googu ku ca lekk doo dee, ndax ña cay lekk ñépp dañuy dund ba faw." Nee na piccum jàmm jóob bi nag, comme dafa bëgg àdduna moom itam, nekk itam tabarkàlla picc mu bëgg boppam, daal di koy wax ne ko: "Ayna tilka shajara? Garab googu gumu gan garab la, fu mu nekk?" Iblis ne ko: "Hiya fil janna." Mu ne ko: "Garab gi mu ngi ci biir àjjana." Nee na jàmm jóob bi ne ko: "Waaw, kan moo ñu mën a wan barab ba fa mu nekk pour ñu xam ko?" Iblis ne ko: "Xanaa man de xam naa garab, xam naa barab bi mu nekk, xam naa place ba." Mu ne ko: Soo ma dugalee, danaa fexe ba wan leen garab ga, ndax xam naa barab ba mu nekk. Mu ne ko: "Kayfa lii bi idxaalika al janna wala sabila lii ila dalika li makaani Ridwan?" Mu ne ko: "Nu ma la mën a dugalee àjjana, te gardien àjjana bi ñuy wax Ridwan malaaka la moo xamante ni malaaka mu vigilant la, ku ñaw la te mën a surveiller. Damay ragal su ma la dugalee mu gis la, te bu boobaa nag mën neen ma caa mbugal mbugal mu metti." Mu ne ko: "Te itam kenn amul droit génn ci àjjana wala nga fay dugg te joxoo te laajuloo ko ndigal." Mu ne ko: "Wante nag am na benn mbindeef boo xamante ni mu ngi ci biir àjjana, ragal naa ne moom dana la mën a dugal su fekkente ne gisee nga ak moom, ndax moom mooy bëkk néegu xalifatullahi Adam, mooy bëkk néegu maam Adam. Moom boo ko gisoon dana la mën a dugal." Mu ne ko: "Waaw, kooku kan la?" Mu ne ko: "Moom la ñuy wax alxayya, maanaam alxayya mooy jaan." Mu ne ko: "Jaan daal moom la Yàlla délégué suñu maam Adam muy bëkk néegam."
Moo koy doxal ay service am, moo koy defa doxal lépp. Moom ko moom tam mbindeef bu rafet la. Soo ko gisee nii, der ba dafa sell, dafa rafet, te itam ku soppalu la. Boo ko gisoon daal, moom dana la mën a dugal, ndax am na daraja lool ci àjjana. Ne na Iblis ne ko: kon nag gaawal nga dem ci moom, nga ne ko mu ñëw, bu ñëwee dugal ñu àjjana, su ko dugal ma àjjana, su ko defee ma wan leen garab gi, ngeen mën a am yéen itam dundu ëbët. Nee na Taawus daal di wëlbatiku nag, daal di ñëw nag ci jaan. Bi mu ñëwee ne ko: ah, gis naa daal benn malaaka mu nga fële ci bunt ba, nee na dafa bëgg daal ku ko dugal ci biir àjjana, ndax am na fi garab goo xamante ni Yàlla ngi koy tere, waaye garab googu dégg naa ku ci lekk rek dootoo deeyati, looloo tax Yàlla di ko tere. Nee na jaan daa di daw, daa di génn. Bi mu génnee nag, ñëw fekk Iblis taxaw. Nee na mu commencé nag di waxtaan ak moom. Iblis jaar ak moom fa mu jaaroon ak Jàmmu Jóob, nettali ko, wax ko la mu wax Jàmmu Jóob, ne ko daal mën na leen wan garab gi. Léegi nag jaan ne ko: waaw, nu may def? Kayfa lii bi idxaalikal janna wa ridwaanu iza raaka? Ah, mu ne ko: naka laa lay dugalee àjjana te ridwaan a nga nële, te bu la gisee moom, loolu moom mën naa ci am sama toroxte ba faw. Mu ne ko: ah, man mën naa def pexe. Mu ne ko: pexe bi nan la? Mu ne ko: damay soppali ko ngelaw, nga ŋaang ma dugg ci sa gémmiñ. Su ko defee nga ñépp, waaw, mën nga dugg ba ci biir. Soo demee ba ci biir nag, nga daal di may yàbbi, danaa mën a génn. Jaan daal di ŋaang, Iblis daal di soppaliku ngelaw, daal di dugg ci biir gémmiñ gi. Jaan daal di ñépp, daal di ram ndànk dugg ci biir. Ba mu demee nag ba sori lool ci biir àjjana, ci la ko yàbbi nag. Iblis nag ci la demee fekk suñu maam Adam ak suñu maam Xawa ñu ngi toog. Mu daal di dem nag ca garab ga, fexe ba yóbbu leen fa. Ba mu leen fa yóbboo nag, ci la commencé nag di wax ak ñoom, ne leen: waaw, yéen lan la leen seen boroom wax? Ñu ne ko: Yàlla de moo ñu dugal fii, mu di suñu këru teraanga. Wante booba ñoom xàmmewuñu sax Iblis. Mu ne ko: Yàlla moo ñu fi dugal, mu di suñu këru teraanga. Wax nañu nag ne lépp lu fi garab mën ngeen koo jëfandikoo, waaye am na garab gum ñu tere, ne garab googu daal buñ ko laal, moo di garab gële. Iblis daal di jooy jooy yu metti, di wane ne daf leen yërëm, di wane ne itam daf leen sopp. Adam ne ko: looy jooy? Mu ne ko: ah, dama xam ne daal yéen ay xale ngeen, yéen daal xamu leen li xew. Xam ngeen lu tax Yàlla tere leen garab gi? Ñu ne ko: déedéet, xamuñu ko. Mu ne: ah, yéen seen bind bi ni mu rafete ak ni ngeen jekkee, tabarkàlla, hein, yéen su ngeen lekkee ci garab gi dootu leen dee, da ngeen di am pouvoir bi Yàlla am, mën ngeen dundal, mën ngeen dekkal, mën ngeen continuer ba faw di ko dund comme moom ni muy dunde. Loolu rek moo tax mu tere leen garab gi de. Waaw, mu commencé nag def xalaat bu ñaaw ci ñoom. Ñu commencé nag di am xel ñaar, di xalaat. Iblis bàyyiwu leen, bàyyiwu leen, bàyyiwu leen, ba li ñuy wax naan jigéen moom dafa faible. Faiblesse suñu mam Xawaa tax moom itam mu daldi rekk dagg ci garab gi, daldi lekk. Bi mu lekkee itam jox suñu maam Adam. Suñu maam Adama dug mooyu. Wante itam dañu wax ni góor lu mu am am kàttan, moom am na fu ko jigéen mëne. Waaw, ndax góor moom bu xasee bëgg jeex na, day doye di lool. Waaw, day nekk ku faible ci kanamu jongama jëm bëgg. Faiblesse suñu maam Adam nag taxoon ak itam xalaatu Iblis yu ñaaw tax na itam soxna sa fexe na ba lekkuloo ko garab ga. Ba ñu ko lekkee nag, ci la ñu yëg ne ndeke def nañu lu ñaaw. Loolu la Alquran wax ni: fa waswasa lahuma sheytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima Wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi alshajara illa an takuna malakayn aw takuna min alxaalidin. Wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasixin. Fadallahuma bigururin falamma daaqa alshajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaxsifaani calayhima min waraqi aljanna. Wa naadaahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma alshajara, alam anhakuma an tilkuma alshajarati wa aqul lakuma inna alshaytaana lakuma caduwwun mubin. Qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Qaala ihbituu bacdukum li bacdin caduwwun wa lakum fi l ardi mustaqarrun wa mataaun ila xiin. Qaala fiha taxyawna wa fiha tamuutuuna wa minha tuxrajuun. Yàlla nee na seytaane jax-jaxal na Aadama ak Xawa pour mën leen a def loolu ñaaw. Nee na ba la ma leen tere woon def neen ko, moo di lekk nanu garab ga, ndax seytaane moo leen wax ne ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajara, Yàlla terewu leen garab gi, illa an takuna malakayn, lu dul ngeen nekk ñaari malaaka wala ngeen bokk ci ñiy béel ba faw du ngeen dee. Mu daldi giñ moom seytaane, giñ bu foor, ni leen man nag dama leen di laaye biir rekk, giñ naa ko ci Yàlla ne dama leen di laaye biir, wante li ma leen wax mooy dëgg, namuma ci dara. Feeñuwu leen itam wan leen ne mooy Iblis, ndax bu ñu ko xamoon daw ko. Nee na Adam itam ak Xawa ñoom yaakaar nanu ne ku giñ ci Yàlla rek giñ ko dëgg la. Loola taxoon ñu rafetoon njortu ci ne Iblis li mu wax dëgg la. Nee na moom Iblis wor na leen. Nee na ba ñu xëy lekk garab ga, ba ñu ko lekkee nag, nee na ci leen yëg ne ndeke def neen lu ñaaw. Nee na ci lañu commencé nag yëg bàkkaar bi ñu def, ñuy daw nag ñoom di làqatu ci garab, ci xobu garab yi nga xamante ni moo nekk ci àjjana. Nee na foofu nag la leen Yàlla woowee, ñu dégg baat bu tedd ba mu ngay wax naan: alam anhakuma an tilkuma shajara, xanaa terewuma leen woon garab ga? Ma ne leen inna sheytaana lakuma aduwu mubin, sheytaane seen noon la, na ngeen ko moytandiku. Ngeen ñàkk fayda ba lekk ci garab gi. Foofu nag delluwaat nanu vérifier waat seen bopp ñoom, xam ne itam wax dëgg Yàlla seytaane nax na leen bala leen Yàlla tere woon def nanu ko. Wax nanu ne garab googu ba ñu ko daggee, garab ga dafa nàcc génnee deret. Ñu ne deret jooju génn ci garab gi moo tax Yàlla ne suñu maam Xawa, comme nàccal nga garab gi, danaa la nattoo weer wu nekk danga ci gis deret, mooy mbaax bi nga xamante ni jigéen ñaa ngi koy gis weer wu ne, mu di règle bi ñuy gis. Mu ne ko danaa la ko nattoo, danaa ko nattoo itam say sët. Kon nga xam ne deret jooju moom moo waral baax. Am na itam ñu wax ne doomu nit musul xam ne musul xam awra, ndax suñu maam Adam ak suñu maam Xawa bi ñu nekkee àjjana, nee na soluñu woon yére, ndax booba xamuñu woon lu ñaaw, lu rafet rek lañu xam. Ndeke garab googu ñu laal, garab goo koy wane lu ñaaw ci nit. Moo tax ba ñu ko laalee nag ci leen gis ne ndeke ñoom kat soluñu yére. Moo taxoon ñu doon daw nag di laqatu ci xobu garab yi. Waaw, kenn ku ci nekk rusatee gis sa moroom. Ndeke garab googu nag moo ñuy wan, mooy garabu ay, moo ñuy wan li nga xamante ni baaxul. Waaye bu njëkk ba nit lu baax rek la xamoon, lu ci lu baax rek la ko Yàlla orienté. Ndeke seytaane fexe na ba jël lu bon nag méngale kook ñun, te lu bon loolu Yàlla bëggul woon ñu laal ko, mooy di garab googu nga xamante ni moom la tere woon suñu maam Adam ca àjjana. Kon mbokk yi, ñu gis ne Iblis mooy noon bu bon bi. Tey jii defloo na erreur bu rëy suñu maam Adam, nekkul ñun ñi ñépp àjjana la ñuy dëkki. Wante lii suñu maam Adam def ak Xawa, dana am nag mbugal mu leen ci Yàlla di mbugal.
Incha Allahu, ci ajuma ji di ñëw ci leen fas yéene leeral nag fa Yàlla jaar ak ñoom, jéggal leen seen bakkaar ak ya ca topp ak ya ca topp. Comme waxtu wi dafa gàtt, duñu mën rek lu dul yemale ko foofu. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw ànd ak seen xarit Abdullahi Cubb, ñu dellu si ci seen émission Kalimatul Xaq pour fas yéene continuer waxtaan ak yéen nanu ko doon defee ci émission yi weesu ci istuwaaru yonent Yàlla Adam alayhi salaam. Mu mel ni, mbokk yi, gis nañ ne Yàlla moo bind suñu maam Adam alayhi salaam ci coobareem. Ba mu ko bindee itam, am na fu mu jaar ak moom ci seedey malaaka ya nga xamante ni ñoo nekk ci xadaram. Ñu ne: bacda an xalaqa Allahu Aadama min attin wa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuxihi, xalaqa minhu zawjahu Xawa li yaskuna ilayha, thumma askanahuma fi fasixi jannatihi, yaxduwaani fi janabaatiha wa yaruuxaan wa yatamattacaani bikulli ma fiha min naciimin wa ruuxin wa rawxin wa rayxaan, wa abaaxa lahuma kulla cheyin fi hadihi aljanna alwaasica illa shajaratan waxida, hiya shajaratu tufaax aw gayriha min al ashjaar allati cayyanaha Allahu lahuma, walakin Iblisa waswasa ilayhima bil akli minha wa axwaahuma bi anwaaci almughrayaat, wa qaala lahuma: inna rabbakuma lam yanhakuma an al akl min hadihi alshajara illa li anna al akla minha yajcalukuma malakayn aw yajcalukuma min alxaalidin, fala yusibukuma almawt wala yulxiqukuma alfana, wa aqsama billahi innahu lahuma min annaasixin. Ñu ne ginnaaw bi Yàlla bindee suñu maam Adam ci ban, defar ko ba mu jekk, mu sol ci moom ruuxam, bind ci wàllu càmmoñam ga soxnaam soosu di Xawa, mu dëkkal leen ci aljana ju yaatu ju féex ja, ñu fay xëy di fa gont, di xéewlu ci lépp la fa Yàlla def ci xéewal. Yàlla may leen fa ñu am droit ci jëfandikoo lépp lu nekk ci àjjana, moo xam garab la wala leneen. Wante nag tere woon na leen benn garab, ne leen garab gi bu leen ko laal. Ngeen gis ci waxtaan wi weesu ne Iblis laanatullahi alayhi fexe na ba jax-jaxal leen, fexe ba nax leen. Te nam leen naxe moo di daf leen wax ne leen su ngeen lekkee ci garab gi, pouvoir bi Yàlla am da ngeen ko am, te itam du ngeen dee ba mukk, te da ngeen am itam nguur gu dul ràpp ba mukk comme ni ko Yàlla amee. Looloo tax mu tere leen pour ngeen lekk garab gi. Daldi leen di giñal nag giñ lu foor. Ngeen gis ne Iblis bi muy dugg ci àjjana am na fu mu jaar, ndax pexe moom fu duggee mu ngi ko jaare ci picc moomu ñuy wax Taawus di jàmm Jóob, ak mbindeef boobu ñuy wax jaan, mu di alxayya. Gis ngeen ni Iblis dafa nax jaan ne ko dangay ŋaang, soo ŋaangee dana soppaliku ngelaw dugg ci sa gémmiñ, danga fexe danga dugg àjjana. Boo demee ba ci biir.
Naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddee yi, sama waare bi, sama fàttali bi, sama yeete bi, daanaka jëriñul kenn dara dul ñu néew.